Yi ni mel, dañuy ñëw ci beneen dossier bi nga xam te ne moom moo di les 14 autres yi nga xam te ne ñi leen di waa Division des investigations criminelles itam ñoo leen teg loxo, ñu leen di toppee daanaka cas yu xaw a nuroo ko yi ni mel, muy lu jëm ci mbirum transmission volontaire VIH sida, waaye itam mbirum pédophilie ak yi ni mel, acte contre nature ak yooyu yëpp nga xam te ne itam muy 14 ñoo xam te ne en dehors de 12 yi gendarmerie bu Kër Massar teg loxo, yeneen 14 ñi nga xam te ne waa Division des investigations criminelles itam teg nañ leen loxo ci mbirum Pierre Robert mi nga xam te ne doomu France la bi ñuy wax, muy deuxième dossier bi.
Oui, dafa nekkoon ñaari dossiers yoo xam ne ku ko dégg rek da nga naan ñoo laale. Parce que dañuy wax mbirum borom ñaari tur, da ngay wax aussi mbirum VIH sida. Bu nekkee ci benn fan dañuy tudd li ni mel, ñu ci bëri dañ ko doon boole. Ba ñun parfois sax mën nañu doon réeral, mais comme tey dañoo génn pour gën a leeral li nga xam ne moo di askan wi. Mooy 12 personnes yi nga xam ne ñoom la ñu jàppee ci Kër Massar te brigade bu Kër Massar def ko. Wuti nag loolu bi nga xam ne police moo ko def ànd ci Division des investigations criminelles. Xam nga ne am na fi information yoo xam ne dañ ko fee yëkkati woon andi ko, ku mel ni ñu naan la Pierre Robert. Pierre Robert nag, jàppal ne benn nasaraan la bu nekk ca France. Ñu mën la wax ne ay atam toll ca 73 ans. Moom la ñu teg loxo. Ginnaaw gi nga xam ne teg nañ ko loxo, moom dañoo njortu ne dafa nekkoon ci wàllum pédopornographique, waaye dafa nekkoon ci mbirum di abuser ci ay gone, waaye da doon def mbirum sax li ñuy wax ne mooy wàllum góor jigéen ak yi ni mel. Loolee ñu ne moom fa mu nekkoon ca France, da ca doon siq ak doomi réew mii di Sénégal ngir ñoom ñu def loolee nga xam ne moo ca liggéey. Si ginnaaw gi nga xam ne déglu nañ ko, xam nga ne dañ cee defoon benn commission. Maanaam boo xam ne dañ ko wàcce woon.
Rogatoire.
Waaw, commission rogatoire boo xam ne moom la ñu defoon. Jëlee ko ca France, ñu andi leen si réew mi ngir ñu mën a continuer liggéey googee. Loolu nag da cee bokkoon ne mooy fi ñu toll nii, ginnaaw ga ñu paree ca Pierre Robert ca France. Jàppal ne dossier la boo xam ne dafa wàccoon si réew mi. Loolu nag jàppal ne réseau la boo xam ne depuis 2017 moom si réew mi. Depuis 2017 moo di benn structure boo xam ne dañ ko teg pour exploiter ay ndaw, rawatina si wàllum ngóor jigéen. Ndaw ñooñu nag ñu mën leen tuddee ay mineurs. Lañ ca jubla woon mooy dañ doon jël xale yi, tëddee leen, former leen si nan la ñuy tëdd, maanaam nan la ñuy séyee. Ginnaaw gi nga xam ne former nañ ndaw ñooñu ba pare, dañoo jëloon ndaw ñi def leen ay objet sexuel, mooy jàngal leen nan la ñuy séyee. Bu ñu leen jàngalee ba def ko si xale yi ba pare, jëlaat xale yi def leen ay objet li nga xam ne moo di sexuel. Ca ña koy def moo di ay góor ñoo koy def, ay maanaam ay ndaw lañ doon jël def li ni mel. Loolee ñu ne la ña ci ëpp nag ay góor jigéen lañ. Ginnaaw gi nga xam ne rapport sexuel yañ doon def non protégé, mais aussi dañ ko doon filmer, loolu da cee bokkoon kañ ko doon jox mooy Pierre Robert. Pierre Robert nag dafa nekkoon ca France googu, waaye dafa amoon ñu nekkoon ci réew mi ñu ko doon defal. Ginnaaw gi nga xam ne teg nañ ko loxo avril 2025 ca France, dañoo joxoon ay instructions ngir ñu mën a continuer li ni mel, parce que Pierre Robert moom ñoo mu doon liggéeyal mooy ñi nekk ci réew mi. Enquête bi nga xam ne def nañ ko mooy ci commission rogatoire internationale boobu. Da cee bokk ne le 6 février 2026 ci lañ ko maanaam ci la parquet tribunal bu grande instance de Dakar def liggéeyam. So loolee la ñu teg lu toll ca 14 individus. Ñoom ñëpp ay nationalité sénégalaise lañ. Jàppal ne jàppaat nañ lu mat 14 nit ci wàllum ngóor jigéen. Ñenn ñi aussi wàllum sida googu dafa ñëw. Ñu ne ñooñu ñu teg loxo, am na ci ñeent ñoo xam ne ñoo doon former ndaw ñi. Loolu aussi da cee bokkoon mooy ñi ngi ci doon andi comme seeni tur. Ñooñee da cee bokkoon ne ñu ne la 14 membres yooyu ñu tegoon, les formateurs sexuels. Ñu ne la woon am na koo xam ne mu ngi tudd Biram Senghor.
Biram Senghor waay.
Ay atam toll ca 40 ans, nekk ingénieur cadastre ca Kaffrine, dëkk ca Kër Massar. Am ku ñu la doon wax Malick Sène Gueye, ay atam toll ca 50 ans, tailleur, dëkk fa nga xam ne moo ca Wakam. Amet Lo, sans emploi la, dëkk ca Ngor, ak ki nga xam ne moo di Babacar Diallo, 43 ans, nekk conducteur, dawalkatu Jakarta, dëkk fa nga xam ne moo ca Kaolack. Ñii ñëpp jàppal ne si lañ leen teg loxo. Waaye nag ñii nga xam ne ñoo doon formé da cee bokkoon si cerveau yi, ñoom ku mel ni Pierre Robert da doon jël koppar di leen ko jox.
Maanaam comme xeetu fay.
Comme xeetu fay. Lenn la woon mooy nañu jël ndaw yi, tëdd ak ñoom, filmer leen, jël vidéo yooyu jox ko Pierre Robert.
Moom da ko doon def ci ay site, waaye aussi da doon nekk loo xam ne moom la ci doon dundee li nga xam ne moo di ba bànneex. Opération bi nag nan la demee? Mooy xam ñoo ngi la doon wax naan commission la boo xam ne dañ koo tegoon ngir ñu mën a continuer li ni mel. Mooy mu jógee ca Tugal, mën a ñëw ba fi nga xam ne mooy ci réew mi. Ginnaaw gi nag, jàppal ne dafa am benn délégation française boo xam ne dafa composé woon ñaari juge yoo xam ne dañoo ñëwoon, ñaari juge d'instruction, am ñaari greffier yoo xam ne nekkoon nañ ca, ak li nga xam ne moo di 10 officiers de police judiciaire yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi woon ci réew mi. Parce que enquête la bu ñu tàmbalee fee ca Tugal, ca France, ñu ñëw. Ñii ñëpp nag dañoo jëlaat dossier bi jox ko waa Sénégal, waaye ñoom dañoo ñëw ànd ak waa Sénégal, saytu xool lañ cay def. Investigation yooyu nag nga xam ne moom lañ ca def, si la ñu teg loxo lu toll ci 14 personnes yi, c'est-à-dire mooy huit division des investigations criminelles. Ginnaaw gi France tàmbalee ca nit koo xam ne am na ca 73 ans, ñu ñàpp ne jàpp ne day def mbirum pédopornographique, waaye aussi dafa am liggéey bu am solo boo xam ne moo ko doon def ci réew mi la koy tàmbale. Ñu ne kooku dafa amoon koppar, dafa amoon ay kër yoo xam ne si la doon sukkandiku jël ay nit ñu doon former ay gone si wàllum ngóor jigéen gi ni mel, waaye di leen jox koppar. Ñu jël vidéo yooyu. Jàppal ni ginnaaw gi France dafee liggéey bi ba jox ko réew mii di Sénégal, jàppal ni continuer ñu liggéey ba mooy tegaat nañ li nga xam ne mooy ci ay nit lu mat 14 personnes. Jàppal ne fi ñu toll ni ci weekend bi, diggante 4, 5, 6, lu toll ci 26 personnes teg nañ leen loxo. Ñu nekk ci mbirum borom ñaari tur, waaye ñenn ña ci ëpp lool dañoo am li nga xam ne moo di feebar bi nga xam ne moo di sida. Pierre Robert moom it bëgg-bëggam da cee bokkoon ne ñi muy jël pour ñuy seq ak gone yooyu dañuy am feebar gi nga xam ne moo di sida. Lañ ciy jublu mooy nañu jël ay gone, niñ ko waxee ne ay xale yoo xam ne seeni at ñii 9 ans la ñu am, ñii 20 ans la ñu am, c'est-à-dire ay mineurs lañ. Jàngale nan la ñuy seeyee, def leen ci ñoom feebar bi. Loolu moo nekkoon bëgg-bëggu li nga xam ne moo di Pierre Robert. Loolu nag tax na bañ ko tegee loxo ca France, enquête boobu ñu continuer ko ci réew mi di Sénégal aussi, teg nañ fi loxo lu toll ci 14 nit. Diggante Dakar ba ca Kaolack. Loolu mooy li nga xam ne aussi wàccaat na mu wuteeg loolu ñaari information yi. Bii ci Kër Massar la, bii laalee Pape Cheikh ak Djibi Dramé.
Arrestation la.
Pape Cheikh bii gendarmerie moo ko def, rawatina Kër Massar. Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé, boobu moo di 12 personnes yi. Les 14 personnes mooy la nga xam ne la ñu tàmbale woon ca France, wàccee ko ba ci réew mi, ba taxoon ñu mën a teg lu toll ci 14 nit. Loolu nag jàppal ne police moo def liggéey bi. Mu nekk ñaari dossiers yu wuute, waaye jàppal ne lu mu gàtt gàtt teg nañ fi loxo lu mat 26 personnes ci wàllum borom ñaari tur ak li nga xam ne moo di feebar bii di wàllum sida. Ñoom ñenn ñi dañ ko cee amee.
Maanaam ñaari dossiers yi, même bu fekkee ñaari dossiers yu xaw a différent la, mais ñoo bokk daanaka la nga xam te moom lañ leen ci toppee, parce que mbirum transmission VIH sida la ak mbirum acte contre nature ak yeneen yi ni mel. Ñii ñu jàpp ci 14, ñi ñu loolu police ko def, ñeneen ñi 12 gendarmerie moo ko def, mais daanaka fee yi benn la.
Bon, benn la mooy li nga xam ne moom la ñuy expliquer.
Waay.
Borom ñaari tur ngay dégg, mbirum sida ngay dégg. Da cee bokk rek nii gendarmerie moo ko def. Dafa bokk ne ñee, c'est-à-dire tey peut-être ñii xam ne ñee. En tout cas daal jàppal ne si réew mi moom natt ba ñu tegg mooy borom ñaari tur ak mbirum sida, pour mu gàtt, pour mu leer. Jërëjëf.
Jërëjëf Daouda, merci, jaajëfal la bu baax a baax. Loolu kon nekk ñaareelu dossier bi nga xam te ne kon moom moo daal di jëm ci mbir moomee, muy yeneen 14 ñi nga xam te ne ñi leen di waa division des investigations criminelles ñoom ñoo leen daal di teg loxo itam, ba tax itam ñu daal di leen jàllale sax foofee ca parquet bu tribunal grande instance hors classe bu Dakar. Kon ñoo xam te ne ñoom itam dañ doon jëf-jëf yi ni mel, muy lu ñuy tudd ca mbirum acte contre nature, waaye itam lu jëm ci li nga xam te ne moom moo di lile di transmission volontaire VIH sida, waaye surtout lu jëm itam ci la nga xam te ne moom moo di mbirum formé goo xam te ne dañ ko doon formé ñenn ñi ci lu jëm ca mbir yooyee, surtout ndaw, maanaam ñoo xam te ne ay mineur lañu lañ ko doon seqal. Te loole lépp ñu ne daanaka doomu France bi nga xam ne moo di Pierre Robert bokk na si ñi nga xam te ne ñoo nekk ca ginnaaw loolee, ndax Buñ ko doon def ak ndaw ñooñu ba pare, dañ ko doon filmer, yónnee ko ci li nga xam ne di buñ ko yónnee vidéo yi, moom itam koppar la leen doon yónnee, maanaam xeetu fay bi nga xam te ne kon moom lañ ci doon am. Jaajëfal leen bu baax a baax. Fifi Gueye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mati Diallo également, Aïcha Lalla Thiaw, Diadia Djili Touré, Diba Ndaw Gueye, maa ngi lay nuyu, El Mousti Ko, Ndeye Maguette Ngom, ñëpp ñi nga xam te ne ñu ngi àndandoo ak ñun, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Karage 313, Roqayatu Gaye également, ak ñeneen ñi nga xam te ne ñëpp ñu ngi àndandoo ak ñun, Fatou Beneche bu ko defee.